Amaa nag ci ummaatu nubu wilaaya xilaafa bi, muy laaj bu am solo. Wax naa ne ki ñu oote ne Isa, dégg nga, moom lañ wax ne moo ko indi. Man nag toog naa mu toog, ki nga xam ne moo gën a fësal ooteem fii ci Dakar mu ngi toog, kenn ci jabaram yi mu ngi toog, taawam mu ngi toog, ak ay muqaddamam ñu ngi toog, manit maa ngi toog, ñenn ci taalibe yi ak yenn ci muqaddami cheikh yi ci Medina Baye Niass. Am na sax ay photo. Ki nga xam ne moom lañ oote ne Isa, mu joxoñ sëriñ bi nga xam ne mooy borom xadara bi, muy Mawlana Cheikhul Xayri, wax wax ju am solo nag, wax ju sell bu set. Wax ji mooy depuis 2000 wala 2002, ñaari dat yi benn la ci. Amoon na dégg-dégg bu ma ñëwaloon ci Fatiha, waaye loolu dégg-dégg la rek, du xam-xam. Cheikh, li nga indi mooy xam-xam. Kon nag dégg-dégg bu newul xam-xam, kon jógewu ci Yàlla. Kon Cheikh, li nga indi mooy xam-xam, moo jógee ci Yàlla, te lu jógee ci Yàlla moo dëppoo Alquran ak sunna. Kon lu jógewu ci Yàlla moom dëppoowul ak Alquran ak sunna. Loolu ki ñuy wax Isa bi moom moo ko wax, ñëpp a ngi toog.